8 waxtu di 8 heures jot ci Télévision Futurs Médias ba tegal ay simili. Xibaaru suba gi dañ ciy ànd ak Soxna Fatima Ba, ñu nuyooti la.
Ba fayeti leen Pape Cheikh, nuyu waa téléspectateur yu Télé Futurs Médias. Xibaar yooyu niñ ko junjee woon sànq, bokk na ci meeting bu Parti démocratique sénégalais ak Front patriotique pour la défense de la République. Tey jii la bu 3 waxtu jotee ca place de l'Obélisque. Abdoulaye Wade ak i ñooñam nar fa waxtaanee dundinu askan bi, waaye wàllu justice ak doomam ji di Karim Wade ak ñeneen sax ñu bokk ci parti bi ñu teg loxo. Loolee dina am tey ca place de l'Obélisque. Ñu ci xaar nag ay militant yu bëri. Ñoom jàpp nañ ni li ñu bëgg ci militant bu néewee ba néew na doon 1 million doomu aadama. 3 waxtu ci ngoon lay doon foofee ca place de l'Obélisque. Abdoulaye Wade, ginnaaw bi mu lankee ne du dem ca 15e sommet de la francophonie, ki nga xamante ni moo di le secrétariat exécutif national bu Alliance pour la République, moom daal dina ci àddu ne dégg na li Abdoulaye Wade, waaye ñoom rafetlu wuñ ko benn yoon, ndax jàpp nañ ne ancien chef d'État warul doxalee nii. Moom Abdoulaye Wade sax jàpp nañ ne li ko gën a yitteel moo di doomam ji di Karim Wade nekk jamono ji ci loxol yoon, waaye waroon na xool ci Sénégal, réew mi mu jiite lu ëpp 12 at rek mën a teew ci ndaje boobu soxal wàllu francophonie. Dañuy des ci Abdoulaye Wade moomu mi lànk ne du dem ci 15e sommet de la francophonie bi. Taskatu xibaar bi di Mbaye Sidi Mbaye moom nag jàpp ni loolee lu xel mën a nangu la, bu ñu xoolee ni doomam ji ki ko tëjlu wala ki jiite nguur gi tax ñu tëjlu ko di président Macky Sall, waaye itam contexte politique bi ni mu mel jamono yi fii ci Sénégal, boo xel mën na nangu Abdoulaye Wade lank ne du dem ci 15e sommet de la francophonie. Dañ ci teewlu reportage Adia Talla, ci caméra bi Ibou Cissé.
Bañ bi njiitu réew bi woon bañ a teewee francophonie bi nekkul mbetteel. Dogal bu ñu war a nangu la bu ñu sukkandikoo ci wàllu politique ak diggante nit ak nit.
Ablaye Wade daf naan ki nga xam ne moom moo jël sama place ci ñi àndoon ak man la bokk. Non seulement gagné na ma, wante mu ngi may toroxal. Il faut léegi-léeg ñu dellu si bàyyi politique bi fële, teg aussi ay sentiment, ay xalaatu nit, parce que nit nit la.
Bu ko ñenn ñi di rafetlu, ñeneen ñi di ko ñaawlu, Mbaye Sidi mooy moom lu mu gis rek mooy ñu teg ko ci contexte am.
Xel nangu na mu bañ, parce que doomam a ngi prison. Ku jàpp sa doom, jàpp say ñoo àndal, woo la invitation ak lu mu rëy rëy, doo fa dem di accolade ak moom. Kon nit dana jaaxle, kon waxul dem.
Ci anam ni ko njiitu réew mi di fësalee tontu am ci ndaje directeur de cabinet am ak taskatu xibaar yi, Mbaye Sidi Mbaye nee na am na lu ko sabab.
Bu ko tontu woon tontu bu génnul, kon du nekk tontu bu politique. Wade chef de parti la, ay nitam ñu bare ñu nekk ci parteem dugal nañ leen prison, boole ci doomam. Kon moom moo am intérêt jox génne dimension politique u invitation bi ak tontom.
Li toll ci 50 njiitu réew a war a teew ci francophonie bi, waroon ci bokk ñetti njiitu réewu Sénégal, wante ci mujjantal gi ki fi Macky Sall wuutu fas yéenewul fekkee xew-xew bi.
Adia Talla ñu koy jaajëfal. Ñu wax ci wàllu koom ak waa direction de la prévision et des études économiques DPIE mi amal ab ndaje ngir rek saytu xool koom-koomu réew mi fan la toll. Seetlu gi nag moo di ne Sénégal def na ay jéego yu am solo, waaye jàpp nañ ni mënoon na fi romb bu duloon virus bi di Ebola mi sox-soxee wàllu koom gi ci réew yu bëri sax ci Afrique sow jant. Waaye nag ñu ngi am yaakaar ne fileek 2015 koom-koom gi dina gën a yokku. Ci ab ndaje bi ñu amaloon fii ci Ndakaaru, Fatou Bintou Konté ak Ibou Cissé teew nañ fa.
Croissance économique Sénégal nemmeeku nañ ci ay yokkute mu toll ci 4,5 %, bu fekkee sax nit ñi dooruñu ko nemmeeku ba tey ci seeni dundin.
Donc waaye nag yokkute xëy na nit ñi mënuñ koo gaaw a gis, parce que yokkute li ci gën a am solo mooy lan moo tax ngay yokk. Li ñu ko doon seetloo Sénégal mooy yokkute bi mu ngi doon jógee ci télécommunication, mu ngi doon jógee ci mbiru finance, mu ngi doon jógee ci mbiru BTP. Te loolu boo ko seetloo, Sénégal yu bëri daanaka duñu fa yëngu. Moo tax yokkute bu amee nit ñi duñ ko yëg. Moo tax gouvernement li mu bëgg mooy dafa bëgg yokkute bi ñu gën koo nekk ci ay pàcc yi nga xam ne ku ci nekk dina ci gis sa bopp.
Ebola bi bokk na ci li nga xam ne gàllankoor na tuuti sunu croissance. Bu nu sukkandikoo ci waa Direction des prévisions et des études économiques, bi ne jàngoro tax na ba suñu économie xaw a taxaw tuuti.
Mbiru Ebola bi dafa li nga xam ne dépendre ci ñun, maanaam dafa am ci yeneen réew, waaye nag comme dañoo nekk ci àdduna bi nga xam da ngay jënd ak jaay ci réew mi, ñuy dem ak dikk, bu amee lenn xew ci beneen réew, xëy na yow dina la affecté. Moo tax Ebola bi mu amee, xëy na nañu affecté touristes yi doon ñëw, xëy na mun na am wàññeeku, ak li ñu doon jaay ci yenn réew yi mun na am lu mel ay Guinée mun na am wàññeeku. Donc naturellement choc boobu bu amee, bu nga xamee dafa touché yeneen réew, donc choc yooyu tamit mënu la épargner, maanaam mënoo des gannaaw.
Ngir fas yéene amal ay yeneen jéego ngir soqali li nga xam ne moom mooy économie sénégalaise, nguur gi fas yéene na yenn secteurs yi nga xam ne croissance bi fa la ëppee, mu gën ci def ay jéego.
Moo tax pour 2015 gouvernement am na lu bëri lu mu prévoir ci mbiru mbéy mi, parce que Sénégal yu bëri ci mbéy la ñuy yëngu. Defe naa boo ci defee xaalis, boo ci defee ay koppar yu bëri ci lu mel ni, nu ñu koy waxate, ci lu mel ni équipement, ci lu mel ni gerte gi, ci lu mel ni corridor céréalier li ñu koy wax, mooy mbiru ceeb bi, ndax ceeb bi ñu jëndee bitim réew mu wàññeeku, comme ni ko président de la République waxee. Def naa loolu yëpp bu ñu ko defee, du ñàkk ne mbiru mbéy mi dina gën a dox. Nga jël ci lu mel ni artisanat, Sénégal yu bëri artisanat d'art la ñuy yëngu, nga def ci aussi investissement yu am solo ci mbiru microtourisme. Nga jël ci mbiru courant bi, ku ci nekk gis na tamit jéego yi ci am ci mbiru production bi, maanaam defar bi gaa am Sénégal def na ci ay jéego. Xëy na problème yi amati mooy mbiru distribution, maanaam jëlee ko fi ñu koy defaree yóbbu ko ci ñi koy jëfandikoo. Loolu aussi am na investissement yu bëree bëri yi ñu ci prévoir pour 2015.
Tey nag waa DPE, mu di waa Direction des prévisions et des études économiques, amaloon ay waxtaan ngir saytu sunu koom-koom jamono ji fan la toll ak li nga xam ne nguur gi moom la fas yéene def ci atum 2015 ndax sunu koom-koom gën a mën a jëm ca kanam.
Fatou Bintou Konté, ci wàllu koom la ñuy des ak kuréel bu bees bu ñu taxawal, am lu toll ci 80 membre. Loolee nag ñu ngi ko tuddee Commission nationale de gouvernance, di saytu wàllu koom fii ci Sénégal, waaye itam wàllu bonne gouvernance. Njiital jëwriñ yi di Mahammed Boun Abdallah Dionne moom moo jiite woon ndaje mi, rafetlu ko bu baax a baax, jàpp ne am na solo ci wàllu plan Sénégal émergent. Dañuy teewlu ay kàddoom ba tey ci micro Fatou Bintou Konté, Alioune Diagne.
La Commission nationale de gouvernance que nous allons installer aujourd'hui.
Commission nationale jëm ci wàllu gouvernance ñu koy samp tey, li ko tax a jóg mooy lëkkale tey saytu yoon wi Sénégal di jaar ngir xool yorinu wu rafet. Ñi ngi ko samp nag jaarale ko ci mécanisme yi nga xamante ni Union africaine ñoo ko fi samp ci atum 2003, jaarale ko ci NEPAD. Li ñu tax a jóg mooy daal di jot ci émergence, maanaam luy suqali Sénégal, te tamit ci wàllu koom-koom, wàllu politique ak social.
Gestion économique, mais qui intègre également la prise en compte des dimensions politiques et sociales de la problématique.
Ñuy wax ci xeex bi ñu jagleel wàllu Ebola, frontières et vulnérabilité au VIH en Afrique de l'Ouest. Ñoom dugal nañ ci seen loxo. Ñoom nag ci wàllu xeex VIH sida lañ leen gënoon a ràññee, waaye bi ñu gisee ni Ebola mi ngi lëmbee ci réew yi nekk ci Afrique sowu jant, ñu fas yéene ci dugal seen loxo, ànd ci ak ay programme. Loole nag ñu ngi ko xamle ci ab atelier bi ñu door niki démb fii ci Ndakaaru. Faty Dieng, Modou Diop teew nañ fa.
Ak sida ñaari jàngoro la, waaye nag lu bari moo leen boole. Loolee sax tax na FEV di projet bi nga xam ne dafa nekk fii ci Afrique sowu jant di xeex jàngoro ji di sida, dugal na loxoom ci xeexub jàngoroy Ebola.
Sida ak Ebola dañu bëri lu ñu nuroo, bokkuñu waaye dañu bëri lu ñu nuroo. Li ñu nuroo mooy ba feebaru feeñee sida, ñëpp dañu tiit, ñu tëj seen bunt, ñu tëj seen pays, seen dëkk, ne bu fi kenn ñëw. Ñaareel bi mooy ku ko am dañ la doon beddi di la ber. Loolu mooy am li am kii, parce que nit ñi tiit nañu. Ñetteel bi mooy la muy rey si doomu aadama dañu bëri.
Juróom-ñaari réew yu bokk espace CEDEAO joxante daje fii ci Ndakaaru. Ñoom nag li ñu bëgg mooy dolli ñaax askan wi, waaye gën a dooleel ñi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram, rawatina ci réew yi nga xam ne Ebola ma ngay wéy di fa def njombe.
Dooleel système de santé, maanaam ñiy liggéey si kër docteur, lu am solo la, kenn mënul def te deful loolu. Waaye loolu pour mu mën a am njëriñ, faw li ñuy wax acteur communautaire, maanaam association yeeg ONG yeeg kuréel yeeg képp ki nga xam ne yow yaa doon yëngatu moom si la ñu sukkandikoon ja ñooñu ñu jàppale ñu bu ñuy xeex feebaru sida bi. Ñooñu dañu war a dugal seen loxo si xeex feebaru Ebola bi. Ku nekk jàpp gis na ne Sénégal li tax ñoo xaw si am na mooy bu feebar feeñ rek, dëkk bi yëpp yëgal nañ leen feebar bi.
Projet FEV jël dooleem ak xam-xamam dugal ko ci xeex jàngoro ji di Ebola, ndax nee ñu li ñu am ci xeexub sida la ñu bëgg a am ci jàngoro jile. Ñu ne sax Bépp jàngoro bu nekk ci àdduna bi mënees na koo xeex, waaye faw ñépp dugal ci seen loxo.
Faty Dia, ñu koy jaajëfal. Ci xibaar yi biti réew yi dañuy yegg si ak Barack Obama mi jël dogal ne lu toll si 5 million doomi aadama nekkoon ci États-Unis te duggee woon fa ci anam yoo xamante ne dëppawul ak yoon, ñoom nag dinañ leen jox ay kayitu Amérique. Moom Barack Obama nag dogal boobee mu jël, républicain yi ñoom ànduñu ci. Ci noone sax la xamle ne ab décret bokk la koy jaarale ngir loolee mën a am. Waaye kayit yooyu balaa nga ci jot rek am na ay conditions yoo xamante ne da nga ko war a remplir, bu ci mel ne war nga def lum bon bon 5 at ca États-Unis, waaye itam am ay doom yi fa juddu ak yeneen yeneen yoo xamante ne Pape Cheikh dinañ ko gën a faram-fàccee ci xibaaru 13h yi.
Ah, yàlla na sénégalais ya fa ne te ñàkk kayit am kayit, yàlla nañ leen ci boole. Ñoom ñëpp. Waaye xam nga ñàkk kayit ne ci dëkk moom dafa metti. Da ngay gis ko def ci dëkk 10 at wala at yu bëri te doo ñëw Sénégal, ñàkk kayit, boo ñibbisee perte lépp. Donc loolu président boobu di def, yàlla na ci sénégalais yu bëri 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 wala sénégalais yëpp saxa te nekk Amérique te amuñu kayit, yàlla nañ ci bokk. Jërëjëf Fatima Ba, ñu ngi lay gërëm, gërëm itam rédaction bu Télévision Futurs Médias. Bu ca kanamee ñu àndaat ak yéen, 10 heures lay doon ci beneen jotaay ci français lay doon, daañu ci ànd ak Léa Soukayna Ndiaye. En attendant.